النبي ورسول والخليل وهو اللبيب والإمام والدليل براء البديع من خير جمال.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di siyaar sunu kilifa gi di Cheikh Mouhamadou Kara Sylla, jaamu Sëñ Touba. Ñu ngi koy siyaare bu baax ci bis bi, ginnaaw bu siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha ak njabootu Sëñ Touba gi yëpp. Moom sëñ Kara nag Yàlla dafa dogal muy sama jëwriñ, di sama xarit, di sama doomi nijaay. Kon nag bu ñëwee bu ma joxee ndigal moom ngir ma wax ay kàddu, sëñu ma bañ a jëfe ndigal li. Waa ndigal rek moo nu tax di wax, waaye noonu warunoo wax dara, waxuma laa di wax ci benn site wala benn rajo. Waaye ginnaaw site bi sunu site, moom sunu kilifa di sunu jëwriñ, dañuy kàddu yi ñuy jàllale mooy sant Sëñ Tuubaa rek. Te xamal leen ne jëmmi lii bis bi di sedd xolam ba tax mu tuddee boppam jaamu Sëñ Tuubaa, loolee nun ñi di njabootam loolu la nu wàll. Maanaam bis bi lépp doy na, Sëñ Tuubaa yëpp liwu daa ñëwal boppam. Fii man xaw ma fenn, waaye man mu duggee saa kër moom Sëñ Tuubaa dafay ñëwal boppam. Ndax lépp lu ma bëgg am naa ko, def naa ko avant màggal gi di egsi, te yorewuma benn bor, te léppay des. Xéwal nag bu fekkente ne lépp mat na te bis ba ñëwagut, te wóor na la ne mën ngaa waat ne da ngay desal, waaye doo manqué te doo amel kenn bor. Kon maanaam boo santut nga leeral ko ca kaw gore woo. Kon nag sëñ Kara mi nga xam ne moo leen indi ba cant gi gën a mën a yaatu, noo ngi sant sëñ Tuubaa Cheikh Mamadou Mountakha, di sant sëñ Gaawaan, waaye noo ngi koy sant nag bu baax a baax. Te li xamal ne bis bi moom attan na lépp, te lu ci waay fas am ko, te lu ci waay amut ci yow la. Waaw, ndax sëñ Tuubaa moom mi ngi ci jotal jaam ñi, kenn ku ne loo ko def mu doon ko ci yow, foo ko teg mu tege fa, loo wut ci moom am ko. Ku nekk sa positif ak sa pas-pas fi mu toll, fi la sëñ Tuubaa tolloo yow. Sëñ Tuubaa demut fenn. Kon nag moom mii dem ba tudde boppam jaamam sëñ Tuubaa, te bu ko neexaan lu ne mu ne moom laa, te lu mu wootee ñu fekk ko ci moom, jinne la, salma seeta la, lépp la. Te teewut mu wàcce boppam, toog fi suuf, walbatiku tudde boppam jaamam sëñ Tuubaa. Waaye nag kon nu ànd ak moom ci lool rek, mu ba dee jaamam sëñ Tuubaa di suñ jëwriñ ci njaam gi. Waaye nag teewut mu ngi noonu rek. Waaw, lu mu jublu Yàlla mën na ko cee fekk, te it lu mu ñaan man suñ borom fekk ko ci, te teewut loolu lépp mu koy làqatoo ak a bubboo. Kon noo ngi koy sant bu baax, ginnaaw bu santee sëñ Tuubaa ba noppi, di ñaan ab taxawaay mu yàgg fi te wér. Ndax nun askan wi am nañu ñaari royuwaay, bu dee ci mag ñi sëñ Juga Si la doy noon royuwaay, su fekkente ni ci nun gone yi la, moom sëñ Kara yi doy noon royuwaay. Te man li may wax Yàlla rek a tax ak jëmmi sëñ Tuubaa. Kon nag aw askan ba ca Yàlla defee ay royuwaay ca ba askan wa sosoo ba tey, ba sëñ Tuubaa feeñu gu saayir, ay royuwaay lañ, ba sëñ Tuubaa feeñeen mu defaral leen lañ yoroon yokk ko ba mu gën. Loola daa baaxoon, waaye lii leen sëñ Tuubaa defal mooy li gën. Kon so loola Yàlla dogale mu am ci askan wi, moom mi bokk ci royuwaay yu xam ne nun gone yi ku ko roy ci woyof ak tabe ak bëgg sëñ Tuubaa ak nun koo liggéeyal, la nga bëgg sëñ Tuubaa lépp di nga ko am, te boo ko royee ci moom. Ndax ci loolu rek laa ko gis, ci laa loolu laa xam ci moom. Bu dee mag ñi ko roy sëñ Juga Si la da nga jàll, da nga am sëñ Tuubaa. Bu dee ndaw ñi ko roy ci moom sëñ Mamadou Kara Sylla da nga roy, da nga jàll, di nga am sëñ Tuubaa. Man loolu dong laa ko jàppe. Dëgg la, bokk gaa ngi fi, xarit gaa ngi fi, waaye li ma neexee saf ma ma jàppe ko sëñ Tuubaa kese tax. Bëgg sëñ Tuubaa, nu ngoo liggéey sëñ Tuubaa, loolu lan ànde. Àndi nu bokk kese, bu doon bokk kese ba tey aw na fee ma aw fee. Kon nag noo ngi koy sant di ko ñaanal. Yéen ñi ci ginnaawam it noo ngi leen di ñaanal, di ñaan site bi fu ngeen bëgg mu àgg fa, Yàlla ko Yàlla rombale ci barkeel ak mucc ak kawe, ndax site bi sunub site la. Kon moom it moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Sama maam baaba moo yar, sëñ Tuubaa ko yar. Damaa waxoon ne ma bu la nit defalee lu baax na nga ko sant ba mu dégg ko, nga ñaanal ko Yàlla li dig bëggam mu am ko. Ndax nit loo ko ñaanal ñaanal te ñaanaloo ko ci bëggam amul njariñ, waaye na nga ko ñaanal li dig bëggam mu am ko ba pare nga bàyyi ko sëñ Tuubaa mu fay ko, ndax fay moom sëñ Tuubaa rek ko man. Kon nag moom sëñ Kara noo ngi koy ñaanal li dig bëggam moo ko xam, Yàlla na ko sëñ Tuubaa defal ci barke bis bi. Waaw, noo ngi koy sant it, cant yëpp buñ ko takkee wenn say boole ko jébbalaat ko ci suñu digganteeg moom, te di ko feddali suñu digganteeg moom. Ñoo ngi ñaan nag sëñ Tuubaa fa muy fay Yàlla bu ko ci kenn ëppale, te nu ànd ko moom. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
هو النبي ورسول والخليل وهو اللبيب والإمام والدليل براء البديع من خير جمال.